Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm mbokk yi. Xibaar bi nga xam ne nag moo jip jëm si kii di président Sénégal di Macky Sall, moom nag dafa mel ni dañoo gis que ne nag dafa mer jamono ji, mer gu métte métti, mu nekk lu doy waar. Gannaaw nag daje ba nga xam ne nag doon nañ ko amal, mu yëkkati ay kàddu moom Macky Sall nag, mu mel ni si kanamam buy wax nag dafa mel ni dafa am lu mu góox, mu nekk lu doy waar. Gannaaw ba ñu àttee kii di Ousmane Sonko, ñu waroon a gis kanamu Macky Sall nag daal di giif ak kontaan si moom. Waaye nag dafa mel ni moom nguur gi nga xam ne nag daf koy bàyyi ginnaaw, daf ko metti, nekkul lu ko neex. Loolu la ñu bëri bëri, surtout internet yi, daal di gis que ne nag kii nga xam ne moo di Macky Sall daal jamono ji xolam mu neexul, mu nekk lu doy waar. Moom mii nga xam ne moo di président bu Sénégal, dafa mel ni nag jamono ji daal moom xol bi neexul daal. Dafa mel ni Sénégal gi nga xam ne nag dafa nar a bàyyi ginnaaw, nekkul lu ko neex, ba tax nag buy wax si ay kàddoom daal du si dégg kàddu yoo xam ne daal kàddu yi ku kontaan la.